Sëñ mënu sëñ Serigne Touba jëloon na 500 000 jox ko tubaab bi. Yoonu murit naka jekk day dugal loxoom ci état bi, di ko jàppale ci liy doxal réew mi, waaye musa tàllal kenn loxo, waaye moo tax kenn musu ko yëg. Ku mosaan ñëw fii, noo mën a toll ci àdduna, di nga fi jëlee ñaar booy ñibbi: di nga leen wekk, di nga leen naw, di nga leen naw ndax li ñuy liggéeyal seen bopp, mosuñoo tàllal loxo kenn, seen bopp lañ ko sukkandiku. Waaye di nga leen wekkit ndax doo gis ñoom benn matadi goo xam ne ni mooy tax ñu yeb leen. Lu xew léegi ci noonu, lu xew léegi ci noonu, mbokk yi, mooy di daw ci ginnaaw ay politiciens ngir poñetum àdduna, jaay intérêt yi ak ay principe. Suñuy principe ñu jaayee ko ak ay intérêt sëñ bi, ñu jaayee ko ay intérêt sëñ bi. Njabootu Sëriñ Tuubaa, barkeb Sëriñ Tuubaa bi giñ naa ci Yàlla, ku dem ba weccee ko, moo xam daraja la, moo xam alal, moo xam pos, lu mën a doon, te nga wér xam ne Sëriñ Tuubaa gën ci yow. Te jamono bii ñu toll nii, niti politiciens yi ci jamono yi la ñuy profité, jamono élection, di nax sëriñ si rek, dig leen lu wat lu bari, di fen rek, wan leen Sëriñ Tuubaa di fen rek. Autoroute bii ñuy bëgg a rey murid naan Ila Touba, di fen rek. Xam ngeen ne Touba taxu leen a jóg. Bis bu dañoo da leen a wóor ne Sénégal, Touba ak si Touba Dakar moo fi ëpp rendement que yeneen axe yi. Intérêt dong lañ ci wut. Bu billaahi wal kitaab, ak su Ndar ak Saint-Louis, bu Dakar Saint-Louis bu ëppoon njariñ bu Touba, duñ ko yóbbu andi Touba. Sëñ Touba taxul de, dañ leen koy naxee rek, dañ leen koy naxee rek. Sëriñ si sëñ bi ñu ci baree baree bari wàcc seen ànd, xamatuñ li leen Sëñ Touba defal, xamul leen seen maam yi defal, di daw ci ginnaaw politiciens yi. Ana Abdoulaye Wade? Ana ñu fi daan daw ginnaaw Abdoulaye jamono Abdoulaye Wade? Ana mu tey? Macky Sall mi nga xam ne ñu ngi ku ne di fa di daw di fa ñëw, barki démb rek la nekk président, daa tekki dara, balaa ëllëgaat mu daan waat. Yéen barkeb Sëñ Tuubaa bi ba da ngeen cee judd te da ngeen ci ngeen di faatu. Waat naa ci Yàlla, kilifa ak gu mën a doon, bis boo demee ba nga xam ne alali àdduna wala poste àdduna wala njariñ tax na nga jaay lii barkeb Sëñ Tuubaa bii mu la defal, Sëñ Tuubaa danaa la wan yëfi sama yëfa. Maa ngi bàyyilu xel murid yi loolu, maa ngi bàyyilu xel taalibe Sëñ Tuubaa yi ak kilifa yi loolu ci période bii ñu nekk, ne politiciens yi lu ne dañ leen ko dégg, ay enveloppe yi guddeeg ay diggaate yu guddeeg ay diggaate yu baree bari dinañ leen ko def ngir bëgg leen a wàccloo seen ànd, bëgg leen a jaayloo seeni principe. Loolu na ngeen ko moytu bu baax a baax a baax. Barke bii jërul weccee ak dara. Sëriñ Tuubaa nag mi togg ñoom mi séddale ko, moo ci moo ñaare lii ma leen di bëgg a wax, mooy murid yi, Sëriñ Tuubaa mooy seen sëriñ. Képp ku leen woo ci Sëriñ Tuubaa ba ñu wuy si la ci Sëriñ Tuubaa, li feeg yaa ngi leen woon sëñ bi, ñuy ànd ak yow ci sëñ bi. Bis boo demee ba noppi leen woon sëñ bi, di leen sa woon sa bopp wala keneen, ñu bàyyi la fi gis sëñ bi. Mbooloo mu fi waaye mën a woote ngir Sëriñ Tuubaa, murid yi wuy si la. Bis boo demee ba njariñul àdduna tax nga jaay ko, murid yi danañ la bàyyi ak la nga ko jaayee Sëriñ Tuubaa, la nga ko wecceeg Sëriñ Tuubaa, ñoom desaat ak Sëriñ Tuubaa. Asalaam.